Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Cheikh Yérim Seck mi nga xam ne moo doon def émission démb ci Maimouna Ndour Faye, ci émission boobu ñu tuddee, xam naa ne ngonal laa koy tudde. Man waxoon naa ko ne émission boo xamante nii da ngay toog rek di seetaan, doo xam man waxtu lay jeex. Daanaka da ngay mujj énervé wu sax ba mujj, wala boo énervé wu tamit da ngay mujj gëmmentu ba far nelaw. Li nga xamoon ci émission bi lépp wala li nga ci doon siifuru rëcc la. Donte tuuti rek laa ci for ci Cheikh Yérim Seck. Beneen bi koy tëj nag mooy Youssou Ndour. Xam ngeen ne doon na def déclaration barki démb boo xamante ni def na ko ci ay ponk yu bari. Wax na ci politique, wax na ci gaynde yi, yaakaar naa question yi la. Wax na tamit ci fameem, diggante Aby Ndour mi nga xam ne moo Viviane amoon nañ ay coow. Woy na tamit, yaakaar naa noonu la demee. Naa ñu wax ci tuuti rek sunu xalaat, incha Allah rabbi. Ñu tàmbalee ko ci Cheikh Yérim. Cheikh Yérim bi muy mujj ci Maimouna Ndour Faye daf ko waxoon ne ko mois de décembre lay ñëwaat ci télévision bi. Su ma ñëwaatee dinaa la wax ne la candidat yi dem, yi bokk, dinaa la wax candidat bi gagné, dinaa la wax taux bi muy gagné. Bi yoon waxaat na ne le 10 janvier lay ñëwaat pour wax ki nga xam ne ñi nga xam ne ñooy dem ak ñiy gagné. Jàpp naa ne Cheikh boo ko toppee noonu ci ay waxam, te ba mu ci jógee rek laa ne woon Cheikh, koo xamante ni xamoo sa suba dina ñëw wala dina fekk ginnaaw suba di nga fekkee nangam, nga mën a dële loo xamante ni yow leeru la. Wax dëgg Yàlla, jàpp nañ ne te fekk ne Cheikh defoon na fi déclaration boo xam ne dañu woon bàyyi na lépp luy média, dootul waxati, jaay na lim amoon ci action nangam yoo xam ne daal ay waxam daal da ngay mujj daal doo ko comparé ak lu dul xiinu noor daal lay doon. Xiinu noor loo ko séentu séentu du taw, du taw. Wax na fii tamit ci biir émission bi, mu wax ne boo ñu bàyyi xel ci candidat yi, bu dee candidat bi gën a taxaw fii ñu toll mooy Amadou Ba, waaye moo gën a ëpp ay problème, ndax parce que li tax mooy ñëpp opposition bi moom la ñuy xeex, ñi koy xeexaat ci biir kenn xamul nu mu toll. Loolu moom jàpp naa ne lu wér la, ndax choix bi ñu tànn moo neexul nit ñi. Choix bi, waxuma la moo neexul ñëpp, waaye moo neexul sénégalais yi sax ngay yëg. Bu fekkee ñi bokk ci ndab li sukk di lekk ñoo bëgg la bokkandoog moom, est-ce que ñi mu bokkalut ndab bokkunu xeetu lekk sax? Ndax Amadou moom bokkut ak sénégalais sax xeetu lekk daanaka. Cheikh Bara Ndiaye wax na ci fan yi wax ju yéeme, nee na daana def reggae, bokkoon na ci Moustapha ci diine reggae. Nag man benn woykat laa ci xamoon ku daan wax Alpha Blondy. Alpha Blondy yaakaar naa moo nekkoon Côte d'Ivoire, kooku laa xamoon ci reggae maan yi. Ak keneen ki ci des xaw ma bopp la xaw ma. Ànd ak loolu lépp ñu ñëw, Amadou Ba mooy candidat Cheikh moom, Cheikh Yérim mooy candidat moom. Maimouna Ndour moom daf mel ni ñoo gën a journaliste yi gën a jege état bi ci lañu bokk. Ak wax na ci report auto élection yi, wax toog na ci Macky Sall, mu ne ko du ko reporté. Wax na candidat yi nga xam ne tamit ñoo gën a am sens ci Pastef, te man loolu dafa am lu ma ci jànge. Cheikh nee na Déthié Fall, nee na Cheikh Tidiane Dièye, nee na Pastef lu fi bàyyiwut Ousmane Sonko du fi bàyyi Birame Souleye. Loolu lu d'accord la, mais li ma jànge ci biir wax ji mooy Cheikh ñi mu tudd ñëpp duñ dem, dafa bëgg ñu gàllankoor leen. Mooy Cheikh Tidiane mi Dinañ ko gàllankoor du dem. Déthié mi dinañ ko gàllankoor du dem. Beneen bi mu waxaat ci Boun Dionne, loolu it mën naa yenu maanaam xel mën na ko nangu, ndax am na moroomu journaliste bu njëkkam bu ko njëkk a wax muy Saliou, sëñ Saliou Guèye, waxoon na ne Boun Dionne mi mooy candidat Macky Sall. Te loolu boroom xam-xam yi xam situation ak ñi xamoon relation Boun Dionne ak Boun Dionne force am liñ ko xamee ak ni nu xamee woon noppam yépp, daanaka li mu doon dégg ci président Macky Sall mooy du ko wax déedéet, xamul déedéet ci lu Macky Sall bëgg, xamu ci déedéet, waaw man nga ko, dina am ni nga ko bëggee, na fan la dinaa ko def, loolu rek la daan wax. Bu toogee ba jamono nag mu toog ne Macky Sall du ma suwaal, loolu jàpp nañ ne ab théâtre la rek. Kon loolu mu wax foofu kii la. Beneen bi ci wax na ne Amadou Ba ak Guy Marius Sagna, wax na ne ñooñu ñu kii leen, ñooñu ñëpp duñ dem. Ku seex tudd fii rek jàpp naa dina la gàllankoor, ba ci Déthié Fall mi dina ko gàllankoor. Amadou Ba nee na su fekkee moo jël nguur gi, Sonko du gën a yàgg ci kaso bi, ndax parce que xam na ne moo koy xeex ak nangam. Dëgg la, loolu nguur si wax na ko, waaye yooyu yëpp it ay wax yi ay takk la ak i tànd rek, kenn xamagul lu mu doon, kenn xamul lu mu doon. Wax na tamit ne Amadou Ba, bu nu xoolee ki nekkoon Mauritanie fan yi àtte nañ ko ba tëj ko, te ko ki ko jox nguur gi moo ko daan defal lépp, ñoo daan ànd añandoo. Gis nga tey lim ko def, loolu mën nañ cee yenu maana, ndax parce que boo xoolee président Macky Sall mook Ablaye Wade, lu mu mën Ablaye Wade ko mënal, te bi mu toogee ki njëkk a tëj Karim Wade la, loolu tamit mën na yenu maana. Cheikh Yérim wax na ne Ousmane Sonko kenn du ko génne, ndax li tax te Cheikh Yérim, waaw, Cheikh Yérim waxoon na ne ca émission ya fa jiitoon Ousmane Sonko léegi mu génn, léegi mu génn, du fa yàgg, léegi mu génn. Te ba mu ko waxee ci jamono yi ginnaaw màggal gi la, wala bi ñu màggalee ba noppi, wala bi ñuy bëgg a màggal, waaye ba léegi Ousmane a ngi. Kon Cheikh jàpp naa ay waxam daal bu fekkoon lu ñuy takk la, dañuy wax ne le wax la joo xamante ni daal amul lu dul bur yub dégg, waaye loo ci mën a jàpp lu dul lool dégg naa wax Cheikh wax na noppi na, loolu rek nga mën a wax. Beneen bi ci des ñu ñëw ci Youssou Ndour. Youssou Ndour nag kenn la ci Sénégalais yi koo xamante ni wax dëgg yàlla bu fekkee li réew mi am na ñu muy delloo njukkal wala ñu muy delloo ñu muy sargal ay dooma yu muy sargal, Youssou Ndour mi ci la bokk. Bi mu jógee ku ne xam na ne ci woy la nekkoon, lu mu am moo amee, ba ci mouvement bi nga xam ne dugg na ci politique bi muy dugg, xam ngeen li ko dugal, ci la formé mouvement bi di mouvement fecc ma ci boole, xaw ma fekkee ma ci boole, nu mu ko tudde ma fecc ma ci boole wala fekkee ma ci boole, ba léegi mouvement bi man xaw ma nu mu tudd. Ànd ak loolee lépp ku ne xam na ne bi mu ciy dugg ci mer la duggee ci politique. Ablaye Wade di ko koñe ngir lu mu bëgg a taxawal doomi sénégalais yi ñu liggéey ci, Ablaye ne ko du ko nangu ndax xam na ñi ko financé, xam na nangam, te boobu moo yor doole ji pour moom mu xeex li mu bëgg a am mooy Ablaye Wade jóge fi rek, mu gis ci ñi mu war a waxanteel ku mel ne Macky Sall ak ñooñu waxanteeg ñoom, ñu ne ko suñu gañee. Avant loolu sax am na ci kilifa diine yu ci def intervention ku mel ni Alaaji Baara. Wax dëgg yàlla jàpp naa ne bu ko grâce bu sampee bokk na ci Youssou Ndour it nit la koo xam wax dëgg yàlla li ma wax léegi, koo xamante ni bu doon moom dong, bu doon boppam dong, lu mu def ci biiru boppam rek regg na reggaaleel ñu bari. Te it wane na résultat yu bari wax dëgg yàlla la muy liggéey moo tax métier moo am nanga ko man ba noppi xereñe ko, moom li muy def mën na ko ba noppi xereñe na ko. Yaakaar naa ne boo gisee lim fi ubbi ci emploi, ñaata doomi Sénégal la jël yoo xamante ni bu fekkoon ne ñi am alal ñëpp def nañ ni moom, ñu bare bare wax dëgg yàlla li ñuy wax ci mbënd mi ak yooyu jàpp naa ne du baree nii, ndax dina bari ñu kii, ndax ñi muy liggéeyal ñu ci bari gis nga ne ay conditions yu baax ñenn ñi ca la nekk, ñu ci bari doo dégg taxaw ñuy manifester wu wala ñuy gerew wala ñu nekk naa danoo jotut sunu kii wala sunu àq wala nangam, doo ko dégg vraiment ña fa nekk. Te loolu mu def lépp Sénégalais yi la ko defal. Bokk na ci tamit ñi gën a yar ay njabootam, maanaam nit ku siiw ba noppi nit ñëpp di la dégg, sa njaboot daanaka nit ñi sax xaw nu leen a xam, ñeen ci xam akas néewit ab yar la leen di tàgge ak téye seen bopp. Kon nag vraiment loolu grâce bu fekkoon képp ko am alal, képp ko man noonu nga def, defar nga say njaboot, Defar sa ay foo xam ay emploi dina fa mën a am. Loolu jàpp naa ne lu kii la. Beneen bi ci desaat mooy liñ koy teg ci kawam lépp ci yoo wax joo xamante ni mënoon na cee dox yenn yi, saafara ko, lijjanti ko kii, waaye ànd ak yooyu yëpp dafa mën a tëdd nit ñi war ci kawam. Loolu it ku dafay wane rek nit ku am responsabilité. Xam naa benn tomb rek lay jaaxle bi mu waxee barki démb ci diggante fameem di ci leeral ci un public. Loolu moom daanaka da ngay wax ne xaw mu kenn xamewu ko woon ni mu seeree fameem it lu rafet la wax dëgg Yàlla. Beneen bi ci des ci wàllu politique, ñu ñëw ci mu ne candidat gi mu doon bëgg a déposé moom du dem élection 2024. Te it muumaam wax na leen ñu jàpp pour élection législative yi nga xam ne dina ñëw, bu boobaa ñu jëm ci sóobu. Buñ ci sóoboo it moom na wóor ne élection yii di ñëw 2024 jàppalewut benn benn candidat, na leer, du kenn kum jàppale. Bu demee ba am ci kanam dina def benn kii, li muy def mooy day xool askan wi fan lan ëppee. Loolu jàpp naa Youssou moom xam na ko wax dëgg Yàlla, ndax ba mu demee France di woy la fa nekkoon ca kee ba kenn xamul nu mu toll te ay étranger ëpp, waaye ñëpp dégg woon na lan ko wax, lan doon wax moom xam na ko ba ne leen may naa leen 2 minutes, Sénégalais yi kooku lan bëgg. Loolu moom wax dëgg Yàlla xam na ko. Li mu wax ne dina intervenir nag, loolu it politique kii yu politique tegu politique la, tegu politique la. Ànduma ak kenn, waaye mën na maa intervenir, mën na maa jàppale ji Macky Sall mi ma génnoon ne du ma ko jàppale wala jàppale wu ma kenn. Man sa jamais mën na maa dem ba ma xool yëf yi. Am na ko am solo ko ci wax saa njóogu nee na Youssou jàpp naa balaa xalaat deuxième tour ñëw mu xam yëf yi leer ci boppam, ndax leeragul. Bu ko defee bu dee li mu defoon it dafa wane woon ne président Macky Sall damay ànd ak yow, yow rek laay jàppale, sama contrat foofu lay yem. Bi mu demee ba contrat Macky Sall di bëgg a jeex, Macky Sall di bëgg a def déclaration, moom it ci la def déclaration wane ne Macky Sall laa doon jàppale, moo ma taxoon a dugg ci politique bi, jeexal na, bàyyi na, damay bàyyi. Loolu moom droit am la te it sañ na. Nee na ko nag Macky Sall yaa ngi dem, waaye man doo ma tànnal, yow laa doon àndal, doo ma tànnal Amadou Ba, doo ma tànnal kenn. Waaw, Youssou nag xam naa li ko dugal ci politique dëgg la, waaye amoon na ci nit ñi wàccuwaay woo xamante ni moom bariwul ñu ko am ci Sénégal, bariwul ñu ko am ci Sénégal. Bi mu duggee ci politique nag sax la nit ñi xaw di difficile di wuuteeg moom ay xalaat. Youssou nag néew na lool ñi ko xam mu ànd ak mbër muy daanu, mbër muy bëgg a daanu daf mel ni daf ciy xam dara. Waaye bi mu nekkee ci kanamu askan wi tamit am na lu mu fi daan suyee. Yéen a ngi fàttaliku woyam boobu te courant bi yoon mën naa xaw ma maa demba su fekkee yow la génnal wax. Yaakaar naa seeraayu courant bi Youssou waxu ci kenn, waxul dara, parce que lanu dajoon ba mu génn di wax maa demba foofu la ko nit ñi doon xaar. Ñi ngi doon xaarate kañ la Sénégal di am problème, Youssou Ndour woy, Youssou Ndour def benn sortie ak nangam. Léegi nag wax dëgg Yàlla comme daal kii na ñu ngi taxaw fii nag di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.